Mi ni mel ci loolee la ñuy des ba tey Daouda, ginnaaw bi ñu leen jàppee ba noppi, am na si ñoo xam te ne ñoom lañ ci daal di tudd, muy comme ni nga ko waxee ñi ci gën a fës wala ñi nga xam te ne seeni tur moom la ci gën a fës, donte sax ci ndorteel la ñu bëri ñu ngi doon laam-laamee ne ñoom laam du ñoom, waaye bi ñu daal di génnee la nga xam te ne moom moo di tur ya, gis nañ lu ci nuroog seeni tur moo nga ca. Ñu ngi ciy tudd ku si mel ne Pape Cheikh, ñu ngi ciy tudd itam ku si mel ne ki nga xam ne di Djiby Dramé. Ñoom ñëpp ci seeni ay identifiant ñu ngi leen ci defal la nga xam ne moo di la ñuy liggéey. Kenn ki ñu defaral ko animateur de télé, keneen ki ñu defal ko artiste chanteur. Waaye bañ leen dégloo, lan lañ mën a jàpp ci audition ba nga xam te ne moom lañ leen daal di auditionné foofee ca gendarmerie ba ak la ñu wax ca kanamu enquêteurs yi?
Oui Mohamed, dina ne am nañ wala amul. Waaye dañ cee wax ñaar d'après les infos. Ca audition ba la nga xam ne wax nañ ko. Ku mel ni Pape Cheikh Diallo ak ku mel ni Djiby Dramé. Jàppal ne li tax ñu teg leen loxo da cee bokk ne si réseau wu 12 personnes bi ñuy wax da ci am mbir moo xam ne moo ko ca gën a yombal. La ko waral moo di téléphone ya. Dañ naan téléphone yaa wax. Téléphone yooyu wax nag, jàppal ne ay audio la ak ay image yoo xam ne bi ñu exploité seeni téléphone dañ ko ciy gis, mooy seeni kàddu ak seeni image. Lii la ñu gën a sukkandiku pour teg leen, parce que du ñu bari dinañ ne ñii dañ leen jàpp, est-ce que fekk nañ leen ñu tëdd ak diw? Dinañ ñii dañ leen jàpp, est-ce que dañ leen fekk ñuy raayanteeg beneen seen moroomu góor? Ñu ne est-ce que ñii da nga leen jàpp parce que da ngaa fekk ñuy fóonanteeg ñoom? Non, non. Réseau bi nga xam ne moo di 12 personnes yi. Jàppal ne tey ñi ngi ciy tudd ku mel ni Pape Cheikh Diallo, ku mel ni Djiby Dramé, d'après les infos yi nga xam ne wàcce gum na par rapport ak si audition bi, na ko nit yi xam ne si ay audio la, maanaam seeni téléphone la ñu exploité, jël seeni téléphone gis si téléphone yooyu nag. Xam nga sànq wax nañ ne Pape Cheikh Diallo, wax la ku mel ni Doudou, wax la ku mel ni Djiby Dramé, wax la ki nga xam ne moo di banquier bi di Doudou. Loolu bi ñu exploité téléphone yi si lañ ci gis. Loolu nag da cee bokk ku mel ni Pape Cheikh Diallo, nekk animateur présentateur télévision ca télé bii di TFM. Dañ ko laaj. Bi ñu laajee Pape Cheikh Diallo, mu ne li ni mel dama ko def indépendant, maanaam dama maanaam sa li ma def nii, li ma def nii sama coobarey bopp moo tax ma def ko, volonté am la, waaye dane habitude la.
Indépendamment quoi, ouais.
Nee na lii nga xam ne tey moom lañ ko jàppee ci audition ba, li Pape Cheikh Diallo wax moo di bëgg-bëggam la, coobarey boppam moo tax mu def ko. Mu ne nag li ni mel mënatu cee génn jamono gi, ndaxte dem na ba nekk ci moom habitude, ba nekk ci moom habitude. Beneen bi ci loole da cee bokk mooy ñu laaj ko ñan ñooy ay partenaire am. Ginnaaw gi nag dafa bañ communiquer ay tur. Lii mooy le cas de Pape Cheikh Diallo. Buñ ca weesoo, ku mel ni ki nga xam ne moo di waykat bii di Jibri, maanaam Djiby Dramé, moom aussi ñu auditionné ko.
Djiby Dramé.
Biñ koy auditionné, dafa wax enquêteurs yi moo ngi def connaissance couple ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak Doudou Lamine Dieng. Moom wax na ne connaissance googee am na ko, parce que ku mel ni Doudou Lamine Dieng moom la ñuy wax ne dala nekkoon ak Pape Cheikh Diallo, moom lañ doon aussi dafa nekk ak ki nga xam ne moo di Djiby Dramé. Mais ku mel ni Pape Cheikh, bañ ko demandé, dafa ne du wax li nga xam ne moo di tur. Waaye ku mel ni Djiby Dramé moom dafa confier enquêteurs yi ne xam na connaissance bi ñuy wax ne moom am na, xam na ne que mu doon séqal di Doudou Lamine Dieng moom it aussi da doon génn ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Ca loolee aussi jàppal ne ci leen yóbbu ca parquet. Looloo tax ñu leen di toppee association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire du VIH et sida, rapport sexuel non protégé et mise en danger de la vie d'autrui. Li ni mel nag jàppal ne ñoom la ñuy jébbal ki nga xam ne moo di lundi le procureur Saliou Dicko, chef de parquet wu Pikine Guédiawaye, dina leen déglu, ñu xool ni muy demee, à moins que changement am. Waaye daal lii moom moo di information yi nga xam ne wàcc na ci audition ba. Ku mel ni Pape Cheikh Diallo, oui, assumé na ne lii bëgg-bëggam la.
Waaye nag kan ak kan la waxu ca. Ku mel ni Djiby Dramé moom it déglu nañ ko, wax na ne la ñuy wax ne le banquier moom am na connaissance, xam na ne Pape Cheikh ak kee dañoo nekkoon. Looloo tax ñoom ñu teg leen loxo. Waaye si liñ leen tegee loxo, du fekk ne dañoo tëdd, du fekk ne dañ doon raayante, ñu baal ma ci wax ji, du fekk ne dañ doon fóonante. Waaye lañ leen fekk moo di bi ñu amee information yu ni mel ba teg leen loxo, seeni téléphone bi ñu ko exploité, ay audio da nga koy dégg. Mooy ñun kuy wax ak sa copine xam nga looy wax. Boo fi jëloon téléphone kuy wax ak copine am musiba am, wala nga gis ay message am. De même que rek góor ak góor aussi bu bëggante bay waxante, dinañ waxante tu yooyu nag.
Subhanallah.
Ah Mohamed, man mënuma di expliquer ngay ree quoi.
Xel moo ñaaw rek. Daara continuer.
De man kay bàyyi ma dagg ko. Jërëjëf, mënuma def liggéey ngay lii.
Jàpp si rek.
Déedéet, man kay xamatuma la, man maa ngi expliquer, sosalu ma, créé wu ma, waaye li wàcc ci audition bi lay wax. Damay expliquer sénégalais nan lay demee, mais boo reewee du baax. Jërëjëf, yaa ngi réer. Bon bon, lan la daa dañuy yow moom li dafa sérieux de.
Daaw kaay bi kat dafa kii parce que dem ba léegi, depuis bi mu bi mbir ma kii ba tey, wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi ci laam-laamee lu am la mu amul, mais li nga xam te ne moom la ñu wax ne ñoom la ñu wax ci kanam enquêteurs yi là, quand même ça devient de plus en plus grave bu fekkee ne noonu la demee. Mu des ba tey kon, comme ni nga ko waxee, procureur Dicko bu Pikine Guédiawaye war na leen daal di dalal altine bi.
Liiral leen sénégalais ci tubaab mu leer. Xam nga dangay ree, dañuy wax ngay ree quoi. Yal nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu. Jërëjëf. Demal 313 nga liir.
Ah waaw.
Waaw, liiral sénégalais ñi dégg wolof ñu xam comme mbir mi.
Waa Mor Mbaye de, Mor Mbaye nee na la brigade de recherche de la compagnie de Keur Massar a démantelé un réseau de 12 personnes présumées impliquées dans des pratiques homosexuelles, dont 8 vivant avec le VIH, selon les résultats de récents rapports médicaux. Selon des informations exclusives de Seneweb, les enquêteurs ont découvert des audios compromettants contre Pape Cheikh Diallo et Djiby Dramé lors de l'exploitation des téléphones portables saisis. Confronté aux éléments de l'enquête lors de son premier interrogatoire, l'animateur présentateur de télévision a reconnu sans ambages les faits. Mu ne: je le fais indépendamment de ma volonté parce que c'est une habitude chez moi. Je ne peux plus m'en départir, a-t-il déclaré lors de son audition d'après l'enquête de la gendarmerie nationale. Interrogé sur l'identité de ses partenaires, il aurait refusé de communiquer des noms. Toutefois, le chanteur Djiby Dramé aurait confié aux enquêteurs avoir connaissance du couple entre Pape Cheikh Diallo et Doudou Lamine Dieng, employé du secteur bancaire selon des sources de Seneweb. Vers la conduite des suspects au parquet. Poursuit pour association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire du VIH-Sida par rapport sexuel non protégé et mise en danger de la vie d'autrui. Les 12 suspects devraient être présentés ce lundi au procureur Saliou Dicko, chef du parquet de Pikine Guédiawaye, sauf changement de programme. Ñu ne Mor Mbaye Cissé bu Seneweb moo ko bind, ma tekki leen ko ci wolof vite fait.
Loolu kay laa wax léegi kay.
Waay, mooy li nga wax rek ci ñu ne kon selon information yi nga xam te ne am nañ ko, enquêteurs yi dañoo daal di découvrir ay audio yoo xam te ne dafay daal di compromettre mu dal ci kaw ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ci jamono ji nga xam te ne ñu ngi doon def enquête bi te ñu exploité seeni téléphone portable. Ñu ne biñ leen daal di confronté ak élément de l'enquête yi nga xam te ne kon biñ koy daal di interroger, maanaam biñ koy daal di enquêter, moom Pape Cheikh Diallo di animateur présentateur de télévision bu ñu xam, moom weddiwul la nga xam te moo di lañ koy daal di tuumaal, maanaam nangu na ko, reconnaître na ko. Ci li mu wax mooy def da koy def ci teeyaayu bakkanam, waaye itam ak volontéem, ndax dem na ba mu nekk ak habitude ci moom, maanaam dem na ba tàmm ko, mënatu ko daal di bàyyi. Ñu ne loolu la daal di wax ci biñ koy daal di auditionné ca kanamu gendarmerie nationale Foofee ca Kër Massar. Biñ ko daal di laajee nag ci ñi nga xam te ne ñoom da doon séq ak ñoom mbir minimel, moom nanguwul wax ay tur, maanaam nanguwul wax ay partenaire am ak yeneen yi ni mel. Waaye bu fekkee ne ki nga xam ne di woykat bii di Djiby Dramé, moom selon liñ ci wax mooy il aurait confié enquêteurs yi ne moom xamoon na ne kii di Pape Cheikh Diallo ak Doudou Lamine Dieng ñu ngi nekk, maanaam ñu ngi en couple. Moom Doudou Lamine Dieng moom ab employé la boo xam te ne ci secteur bancaire bi la daal di nekk, buñ sukkandikoo ci source yu Seneweb. Donc ñu ne bu dara soppeekuwul, suba ci altine bi war nañ leen a daal di jébbal ki nga xam te moo di le procureur Saliou Dicko mi jiite parquet Pikine Guédiawaye. Moo ñoom ñaar ak yeneen ñi nga xam te ne yëpp ñoom lañ tudd ci enquête, muy 12 ñi nga xam te ne ñoom lañ ci teg loxo. Daouda Djigal.
Oui, kàddu yooyu nag boo ko déggee moo di bañ leen tegee loxo, foog nit yi xam, parce que ñu bari dina ni ma ko waxee woon sànq. Fekkuñu leen ñu tëdd, fekkuñu leen ñu def nangam. Liñ naan téléphone yo wax na.
Wax waay.
Téléphone yi nag ay audio la ak ay vidéo. Li ni mel lañ leen tegee loxo. Waaye ku mel ni Pape Cheikh Diallo, niñ ko waxee ne moom avoué na ne li ni mel am na. Nekk na loo xam ne bokk na ci dundam, te jamono giñ toll nii mën a ko cee dem. Kan nga siqal, kan ak kan mooy ca partenaire, mënu cee wax. Waaye ku mel ni Jibi moom it wax na kon da ngay jàpp ne ku mel ni Duudu moom xaw ma bëgg moo ca taxawoon góor wala jigéen, waaye.
Ay couple lañ, ab couple lañ.
En tout cas daal, bon, mën naa ko nattee ne moom da doon baraan.
Da doon jëm ci kii dem.
Waaw, xaw ma bon, xaw ma noo ko mënee expliquer, mais daal wër naa ko moom daal moom mën nga ko wax ne da doon cuuc fii di capp fee, pour mu leer, pour sénégalais xam. Maintenant Mohamed, lii da cee nekk ci mbir moo xam ne tey bon, niñ koy waxee ne sénégalais yu bari ni Pape Cheikh mel ak ñoom mënuñu koo gëm. Man mi ci wax, bu ma señoon bu may waxal Pape Cheikh damay wax li nga xam ne mooy lu rafet, maanaam ci jaloore liggéey bi ak fi mu ci toll. Bi nag dafay am ñaar, moo di ki ngay gis am na lu mu béggalee nit ñi ci monde média, am na loo xam ne dala koy wax ne maanaam dundam la. Waaye Yàlla nag dafa def ne loolee nga xam ne moo di dundam la dafa nekk ci réew mi, dañ ko fi tere, rawatina bu ñuy wax ci mbirum transmission VIH, Maanaam sida.
VIH. Te ñun ci 12 8 ñëpp am nañu jàngoro ji.
Loolu dafay nekk loo xam ne lu doy waar. Maintenant wax ji nag tey dafay gën a continuer di am. Xam nga ay jamono, si je ne me trompe pas, 10 ans si ginnaaw boo ca delloo, te Saint-Louis am na benn festivalu jazz boo xam ne amoon na. Ku mel ni moom ñoo ngi ca doon tudd turam. Waaye loolee da ko doon wedd, ca bokkoon na ca sax ne dina plainte. Beneen bi da cee bokkaatoon ne yàggul ku mel ni niñ koy waxee ni Kouthia, te nekkoon animateur aussi ca télé bi nga xam ne moo ca TFM, moom moo doon wax mu ne jëmm gi ni mel dañ koy topp, maanaam lii la. Mu ne ñett ci ay soxnam, kenn ku ne dafa dégganteeg moom, version ba mu ko jox mooy bett na ko ak moom muy jëf li ni mel. Oui, tey nag bu lii amaatee dafay nekkat mbir moo xam ne parfois aussi du peut-être du neex a weddi. Ñun teguñu ca ñu bët, waaye enquête bi moo andi. Te yaakaar naa ne nag ñi nekk ci wàllum yoon du ñu def le tout dem fekk fee benn nit parce que wii da ngaa bëgg a def li nga xam ne moo di quartier général seen noonu bañal la ko rek, ñu ne wii dañ lay créer leneen. Léegi nag dañ ci bokk ne wii ñun dañu gis nit ci kaw, waaye li muy dund ci suuf kenn xamu ko. Tey Sénégalais aussi nekkuñu di juger li nga xam ne moo di ay nit, waaye réew mi dañ fi tere mbirum acte contre nature.
Contre nature, waaye.
Beneen bi dañuy wax wàllum feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida. Te loolee aussi bu nekkee ne dañ ko doon walla ay nit si mu leen di neex, mooy est-ce que loolee da nga koy bàyyi mu continuer? Non, non. Loolu jàpp naa ne nekkul ne nit ki dañ ko bëgg a toroxal, nekkul ne nit ki dañ ko bëgg a acharné wala nit ki dañ koy def nangam. Maintenant moom ak ay avocat dañ leen di jébbal ñu dem défendre seen bopp. Am na am amul, waaye lii daal mooy info yi fi wàcc gum. La ca des nag mooy ñu dem ca yoon. Ñoom bu nekkee ni wóor na leen ne defuñu, am nañ ay argument pour mën a défendre seen bopp. Bu nekkee ne dañ leen jàpp loxo ca poos, ah loolu nag aussi pour ñu défendre seen bopp dafay compliqué. Waaye lii foog ñu xam leen ne dafa nekk ci mbir moo xam ne dafa continuer am ci réew mi te yàgg na fi. Et bon, Bu nekkee keneen ki nga xam ne moo di waykat bi, doo ko juger, Doone li ni mel am na am amul.
dafay bëri.
Waaye li ci wóor, gis nga mu toog benn émission, ñu ne ko yow ñaari jabar nga am, benn jabar nga am, yaakaar naa ne oui, c'est vie privée la, mais ba nga ko cee laajee rek da nga ko gis ne dafa xaw a Dafa xaw a perturbé.
perturbé.
Bon, xamuñu. Nga déggaat jamono gee ñuy waxaat enquêtaat ko, bon, si benn samay fi may liggéey Feeling. Ñoom it bu mel ne Abdou Khoudia amoon na waxtaan ak moom. Laaj ko li ni mel aussi, bi mu ko laajee da nga doon gis ne na mu ca waxee. Léegi nag Foo ñu xam leen.
Vie privée, vie privée.
Les Sénégalais juguñu pour dugg ci vie privée wu jàmbur yi. Les Sénégalais amuñu benn haine pour jël ay nit ne leen lii ngeen. Beneen bi mooy yàgg nañ cee wax, waaye am na ñoo xam ne mosuñu gëm, waaye yoon moo def li nga xam ne moo di liggéeyam. Foog ñu comprendre aussi leneen, moo di gendarmerie enquête la boo xam ne da koo tijji le 4, le 5 ak le 6. Enquête googu nag day tàmbali, c'est-à-dire foog ñu xam ne enquête la boo xam ne tey objectif bi du woon ne diw la ñu ciblé. Day mel ni comme rapport rek, dañ naan diw xaalis jóge na fi dem fee, loolu mooy dem ba yegg ca fee. Robert Pierre mi nga xam ne moom la ñu tombale woon ci mbiram ca France, yoon boobu la ñu topp. Léegi nag au fur et à mesure ngay tijji, ngay def enquête bi, si ngay jékki-jékki teg ku mel ni Doudou Lamine Dieng, si je ne me trompe pas. Moom nga enquête ko gis mu ne la kii la, oui, kooku nag bon doo ñëw rek jàpp ko, mais fan ngay sukkandiku am ay firnde, audio baat, xàmmee nañ baat bi. Mais bu déggee yooyu mu ne la diw la, wii diw la rek taxul nga jàpp diw. Waaye boo jëlee téléphone diw nga xool saytu dégg ci ay audio moo xam ne peut-être ku jigéen lay waxtaanal, ma ne ko bee tu sais que tu es belle, yaa ngi si dara, baal ma si wax ji, mais pour wax Sénégalais tooñ la ne la tay yaa ngi si dara nakam. Foofu dañoo xam ne góor mooy waxtaan ak jigéen. Waaye bu ma ñëwee man Daouda Djigal en tant que góor gis sama moroomu góor di waxtaan ak moom, nga gis téléphone bi man ma yor ko naan ko fii temps yaa ngi si dara de wala mool nga yow, boobaa doon ma daaw de ndax doo nangam. Ah, nga dégg aussi xam nañ kuy waxtaan ak jigéen nooy waxtaan ak moom, mais boo leen nekkee relation xam nañ. Waaye góor ak góor ñu baal ma si wax ji, fii temps yaa ngi si dara mool nga wala ñu baal ma mënoo wax yenn mooy, mais yooyu boo ko fa gisee aussi dafay nekk mbir yoo xam ne boo ca sukkandikoo da nga leen di mën a teg loxo. Lii lañ leen tegee loxo. Ñenn ñi avoué nañ, waaye ñeneen ñi nag aussi bee comment man maa ngi xaar ba xëy suba ab góor envoyé message na ma beetu ma manqué, boobaa dinaa manqué seen waa kër yéen ñëpp. Mais nag boo gisee ma envoyé jigéen ne beetu ma manqué, di nga xam ne góor moo envoyé jigéen. Waaye yow nga xëy suba ma ne la beetu ma manqué, ñëw boo ñëwee fii ma dañuy jotee.
Yàlla tere.
Waaw kay nag léegi nag fii la gaa yi sukkandiku. Góor bi waxtaan ak jigéen dafa am nu muy waxee, waaye góor bi waxtaan ak moroomu góoram am ca yenn terme yu mu cay andi, ah doone amul. Parce que nag jàppoo ñu tëdd, jàppoo leen ñuy embrassante, jàppoo leen ñuy raayante. Waaye nag góor bu xool moroomu góoram naan ko mool nga, ah loolu nag bu ca amee nag jàmbaar musiba lay doon. Moo tax góor lu longo boo war a mën a seq ak moom du jàppante loxo boo xam ne mën naa ko seqanteeg yow, longante doom tëdd sax sequñu ko. Boo ma tafoo sa pooj ma ne la teggi ma ko, romb ma, ànd ak yow mënuma ko. Góor dafay bëgg jigéen, jigéen bëgg góor. Yàlla nañu Yàlla taxaw.
Jàppante bras dessous bras dessus.
Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla nañu Yàlla sàmm. Man mais doy caaxaan, mais parfois du dara, mais da ngay ànd ak sa moroomu góor bu lay bëgg lonk.
Wallaay.
Waaye teggi ma nga jàpp sama loxo ma ne la boo ko jàppaatee. Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu. Mais fii la mbir yi toll, nañu taaxiru xaar après fan la mbir yi di mujj. Waaye li wóor ba wóor daal fi ñu toll ni ba tey ay présumé lañ, ay présumé lañ.
Waaw.
Fi ñu toll ni ba tey xam nga kii.
Léegi looy ree?
Non, xam nga am na ku may tooñ.
Waaw.
Naa ma dee sa sikkim rafet na. En plein direct bi laay du ma la tontu ndax da maa bëgg a wax loo, mais du ma la tontu. Bilaay du ma.
Day ruube.
Non, day ruube.
Li ngay wax ne boo ko waxee lii wala boo ko waxee lee.
Day ruube. Waaye Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Man de bu ma sañoon, Wallaay, li ñuy wax ci Djibi mu bañ a am. Bu ma sañoon, li ñuy wax ci Pape Cheikh Diallo de bañ a am. Naam, damay joxe information bi ne nii la demee. Waaye man mi koy joxe sax, bu ma sañoon suba bu ñu taxawee yoon, maanaam ñu génne épreuve yoo xam ne dalee nii day teggi man sama bañ a wax li nga xam ne moo di dëgg, ñoom ñu am ndam. Am ndam parce que ku mel ni Pape Cheikh, ni moo koy waxee ne ndaw ñu bari dañ ko bàyyi xel ci parcours am. Parcours bi mooy jaar-jaar bi self made. Beneen bi mooy occupé boppam ci média, c'est-à-dire amatul loo xam ne mën nañ ko natt ne prouvé na ko. Waaye aussi li ngay jàpp ci nit ki mooy mbaax mi, la ngay jàpp ci nit ki mooy kaf ak ree bi. Waaye nag Yàlla dafay def ne am na ñoo xam ne Yàlla da leen di nattoo yenn yoo xam ne mu nekk seeni nattu yoo xam ne du ñëw ci li nga xam ne moo di penc mi, mais yim leen di nattoo da cee bokk ne réew ma dañ ko fay tere. Parfois nga dégg nit ne la wii viom la, wii viom la, mais la nekk viom.
Mais Lii ça va au-delà même ay ci ay mbiru fait divers ak yooyu.
Non, Foofu laa jëm. Liñ naan viom la, wii bu nekkoon tey, bon, du ma ne moom la ba tey, mais liñ koy toppee. Bu nekk viom, bu nekkoon beneen dëkk xayrul, waaye réew mi ni ma koy waxee ne suñu diine gi.